Media Buzz TV, Sénégal Média TV, dal leen nag jàmm ci xibaar yi. Ñu daal di koy doore ak kawteef bu daal di am niki démb rek ci àllarba bi ba 11h jotee. Ginnaaw loolee sax ñuy xamle ni rek ca jëppal la ñu daal di faat ab taximan ka def boobu le ñaawteef fa ñuy xamle ni ab étranger la, Pël Fuuta la. Ñu ne nag anam yenu ko faatee ginnaaw werante bu doxoon seen diggante, ab trois roues la yoroon rek ngir nekk daal di dawal ab moto. Taximan bi tam nekk ci yoonam. Ginnaaw loolee sax la leen jotale ci kaw tëli ba la daal di soqe ko. Ginnaaw loolee sax ka yor trois roues am dafa daal di wàcc, fekk nag taximan ba ca woto ba duma ko ba mu ñàkk bakkanam. Anam yemu ko faatee nag, ñu ne amul lenn lu mu ko dóor, ab loxoom la daal di jël dóor ko dóor yu metti, yàqate kanamam bi yépp nag. Ginnaaw loolee sax mu daal di ñàkk bakkanam ca biir otoom. Ginnaaw loolee sax police daal dina teg loxo ka def boobule ñaawteef. Mbir ma mi ngi am ni kii démb ca àllarba bi ba 11h jotee, bu ñu sukkandikoo ca témoignage ya fa nekk. Ginnaaw loolee sax ña ngay xam ne ni Modou Diagne ma nga am 25 at, am soxna bu yàggul dara, amagul ab bant. Ginnaaw loolee sax ñu ngi xam le ni suñ sukkandikoo ba tey ci témoignage ya fa nekkoon, ña nga doon xam le ni sax ni ki démb faat nañu ñaari taximan, keneen ka nag ab paaka la ñu ko daal di jam, bokkul nag ñoom ñaar fa ñu leen faatee. Moom Modou Diagne, néewam ña ngi ko daal di yóbbu ca l'hôpital Le Dantec. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di taximan yi, ña ngay xam le ni rek ana association yi nga xamante ni ñoom ñoo jiite taximan yi, ndax saa suñu xëyee ña ngay def ab ñaawteef jëmale ko ci ñoom. Ginnaaw loolee sax ñuy xam le ni danañu teg ak grève boo xamante ne la ñu ca bëgg bokk na ci ñu daal di jox cër ñi nga xamante ni ñoom ñoo di taximan ya. Modou Diagne lañu daal di faat ni ki démb ca boor yi jëppal, néewam ñu daal di ko yóbbu ca l'hôpital Le Dantec.